Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen nuyu, nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ko teg ci loxol Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, alxalifatul am li taifatil muridiya. Di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéeyu Seyxul Xadim bi mu yenu ba mu àggale ko fa mu ko bëggee ca na mu ko yéene. Di ñaanal mboolem jullit ñëpp, bàyyiwuñ kenn, dale ko ci njiital diine yëpp, kenn ku ci ne kër ga nga nekk ak ña nga jiite. Ñu ñaan jullit yëpp nekk benn, di am li ñuy wax atadaamun, waaye di am li ñuy wax atakaatuf, waaye itam di am li ñuy wax ataawun. Ñett yooyu lu Yàlla sàkku la ci bindeef yi, rawatina jullit ñi. Ñu am atadaamun, mooy ñuy solidarité, di am taawun, di dimbalante, waaye atakaatuf, ñu tegante ay mbagg, sësoo ay mbagg. Lu ci benn jullit nekk, ñëpp nekk ca. Lu ci metti benn jullit, metti jullit yëpp. Ala kulli haal, jullit jullit rek ay mbokkam. Jullit mënta am genn njàmbaar wala menn pexe ba am kenn koo xam ne jàpp na ni mooy mbokkam te muy dëgg, ku dul ab jullit ne moom. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon yoon yi lu mu wuute wuute, kenn ku ci ne ak kuréel ba nga bokk, waaye ñoom ñëpp genn buuma leen yeew, muy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon loolu mooy diggante jullit ak moroomam. Loolu tax Alxuraan bi mu ñëwee mu wax ni jullit jullitay mbokkam. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla santaane na ngeen bennoo bu ngeen bañee yonjox, waaye bu ngeen xëccoo dara rek daldi wuute rek, li ñuy wax échec daldi ñëw ci yéen. Kon loolu nasul quraan yi la bu wér a wér. Tànk jullit yaa ngi wuute rek di gën a néew doole, waaye tànk ñi ngi ànd rek di gën a am doole. Loolu nag moo indi muamalaat yi lislaam andi ci biir lislaam ngir jàppalante. Maanaa ku tane sa moroom ëppale ko, ngay jël ci la nga yor di ko dimbali. Bu ko defee ñi ñàkk itam daañ mën a dund, mën a tedd. Ndax xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na yu mu waxoon ni ñoo yenu àdduna. Yooyu mu waxoon ni yenu àdduna nag, benn bi mooy maanduk buur yi, buur yi nga xam ne ñoo yore nguurug àdduna gi, nga xam ne ku ñuy bëgg a not ñoo la war a aar ba kenn du la not. Kuñ bëgg a nangu sa alal ñoo war a dox sa diggante kooko. Kuñ nangu sa alal ñoo war a dal ci kaw kooko, nanguwaat ko, delluwaat la ko. Kuñ ci saaga wala ñu xas la wala ñu dóor la, ñoo lay fayal sa tooñ, ñoom buur yooyu. Yonent bi wax ni bu buur yooyu maandoo, sallallahu alayhi wa sallam, buur yooyu suñ maandoo rek àdduna dox, àdduna baax. Kon ñi nga xam ne ñoom la Yàlla féetale ci nguur yi, ñi président de la république yi ak seen membre du gouvernement, nañ fexe ba nekk ci ak njub, nañ fexe ba nit ñi, maanaam réew mu ci ne population ba ñor ñu jiite nguur ga, ci sàmm leen, taxawu leen ci lépp lu leen di lor, ñu dox seen digg ak loola, waaye ñuy defi pexe ci lépp luy tax ñu mën a dund te duñ sonn.
Waaye ñuy defi pexe ci luy tax ñëpp mën a nekk ay gor yu set wecc, kenn du goree di ndax ñàkk, waaye kenn du dal ci sa kaw moroom di jël lam yor. Loolu seenu sas la, ñoo ko yore. Beneen bi ci toppaat mooy boroom xam-xam yi. Nee na boroom xam-xam yi buñ jubee lépp baax, ndax ñooy gindi nit ñi di leen teg ci aw yoon, te ñoom lañ foogee njub gi. Te fépp fuñ jaar rek, ñi nga xam ne jànguñu dañuy defe ni foofa mooy aw yoon. Koo xam ne foo jaar ñu defe ni aw yoon mooy aw yoon nag, war ngaa fexe ba jub tey jubal nit ñi di leen teg ci aw yoon. Moo tax te it ulama yi nañ bàyyi xel ni ñoom boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi ci kaw suuf. Képp koo xam ne yaa wuutu ab yonent ci kaw suuf nag, war ngaa xam ne am nga sas wu rëy rëy, muy al ulamaau warasatul anbiya. Kon loolu boroom xam-xam bu nekk war nga koo bàyyi xel, am ni xam ni am nga sas wu rëy ci toolub lislaam woo xam ne yaa ko war a bay te kenn du la ko bayal. Te ci nit ñi nga koy bayee mooy di leen won yoonu siraatul mustaqim ak di leen ca teg ak di leen jàngal ba ñu xam. Loolu nag su fekkee boroom xam-xam yi taxawee nañ ko ca nam mate, àdduna daal di baax. Loolu la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Naka noona ñi nga xam dañoo yor alal, Yàlla da leen a dénk dara, ñooñu itam su fekkee xam nañ ne leen Yàlla jox moomuñu ko, Yàllaa ko moom, tey daf leen ko jox ba noppi ni leen liggéeyal leen ma ci fànn gi, ci anam gi, ci la wàllu asaka dugg di ñuy bëgg a waxtaane, ak joxe ngir Yàlla, dimbali sa moroom jullit ak yépp ci la dugg. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñooñu ñoom itam bu ñu bayee seenu sas te nañ ko war a bayee rek, àdduna baax, lépp baax. Su ko defee nag moo tax yonent bi wax ni su dul woon xam-xamu boroom xam-xam yi, kon jaahil yépp daal di alku. Waaye bu dul woon fuqaraaw yi, bu dul woon boroom alal yi, kon mboolem way ñàkk yi daañ alku. Waaye su dul woon way ñàkk yi, boroom alal yi daañ alku, ndax duñ am ku leen ñaanal, ndax duñ am ku leen ñaanal. Waaye boroom xam-xam yi it, bu dul woon ak jaahil yi nga xam dañoo réer, kon seen xam-xam sànku, ndax du am place. Ndax xam-xam buñ koy wax mooy loo xam ne danga koy xamal ku xamut. Bu fekkee ku xamul amul nag, ñëpp xam nañ, kon xam-xam bi léegi amatul wala day taxaw rek, ndax dootu servir dara. Naka noonu mat a bàyyi xel nguur gi itam, su fekkee amul population bu fi nekk boo xam ne ñoo leen fal di liggéey la ñuy liggéey, ñoom ñu say dund. Ndax xam ngeen ni nguur ñu ngi dund ci ay taxi yi ñuy taxi baadoolo yi di ko jël ci seeni alal, muy ay impôt ak ay patente ak yeneen yu ñuy gàll seen kaw ñu di ko fay. Daanaka lépp ci alali nguur foofu lay jóge. Kon yaakaar naa ñooñu bu ñu fa nekkul woon ñoom itam, kon nguur du am valeur, du am taxawaay. Kon nañ xam ni kenn ku ci ne ka nga jàkkaar lool amal na la njariñ, nga amal ko njariñ. Masalan ñu misaal ko ci borom alal ji rek. Borom alal ji amal na njariñ fuqaraaw yi ak masakin yi mu jàkkaar lool ci dimbali gi mu leen di dimbali ba ñu mën a dund, mën a nekk. Waaye moom it na bàyyi xel ni seeni ñaan ñoo ko fi bàyyi. Lawla du'aahul fuqaraaw la halakal aghniyaaw, la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Nee na bu dul woon ñaanuk faqir yi ak miskin yi, kon borom alal yi alku, borom alal yi alku. Kon nañ bàyyi xel ne ñoom it dañuy jël seeni alal di ci dimbali fuqaraaw yi ak masakin yi, waaye miskin yi di leen ñaanal mu taxaw taxawaay di leen wattu, di leen wattu. Mbokk yi, kon xam nañ ni tomb bi ñu doon waxtaan ci waxtaan yi la weesu moo doon tomb azakat, te mooy azaka. Mel na ni ci la ñuy ñëwaat door a duggaat ci beneen tomb bu ñu war a jëlaat insha allahu. Xam ngeen ni Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mooy borom xéewal yu bari, dañ ko sotti ci waxtu wu nekk, ba tax ñu war koo bàyyi xel ci di xalaat jëm ci moom, waaye di ko fàttaliku te di ko sant ci xéewalam yu rëy yooyu. Xéewal yu rëy yooyu nag bokk na ci meññet yu bari yi nga xam ni garab yim nu sàkkal moom la ñuy am, mel ne tàndarma, mel ne raisin, mel ne pomme, Mel ne orange, mel ne mandarine, mel ne mango ak yeneen yi nga xam ni yépp dañuy am ay meññet. Yàlla baaxe nu ko, nu cay watt di dunde, di ca watt di jaay. Loolu nu war cee delloo Yàlla njukkal, di ko fàttaliku bu baax. Beneen bi ci toppaat, xam ngeen ni tool yi jëm ci wàllu mbay mi, ñu tuddee gerte muy aareen, li ñu tuddee dugub, li ñu tuddee ñebbe, lu ci nekk Yàlla may nu ren biñ ko waajalee te liggéey ko, Yàlla sontul ko, nangul lépp ba fa tabarakallah. Dugub ji bari na, aareen ji bari na, waaye ñebbe ji itam bari na. Ab jullit nag bu jógee ca waxtu wa ruuj jotee, mu dem ruuji, mel na ni mi ngi raxas ndabam ba mu set, mu di ko taatan boromam tabaraka wa taala, di ko ñaan. Yàlla dogal suñ borom nangul ko ca anam nga mu ko bëggee, sottil ko am ndoxam ba tubarkàlla. Waaye itam ñu bàyyi xel ni ndox ma am na xéewal gu ci Yàlla def, ndax daf koo def muy ndoxum jàmm ak naatal ak ñoral ak baaxal, te mënoon na koo def ndoxum leneen, wal iyaazu billah, muy ndoxum mbugal wala leneen. Loolu lépp Yàlla defu ko ci ngir rek bëgg doomu aadama bi rek ak it bëgg koo dimbali rek. Kon doomu aadama war a bàyyi loolu xel bu baax, ñu xam ni at mi ñu nekk kon Yàlla defal nañu ko muy atum koom-koom, di atum mbégte, waaye di atum naataange, ndax lim baaxal nawet bi nga xam ni ci lañ nekkoon. Yàlla moomu, xam ngeen ni moom képp moo man yónni ay niiram, niir yi duy ndox ba fees. Ca fañ koy duyee Yàlla ko xam, ñun xamuñu. Ñi ne nañ ndox évaporation lay ñëwee, ñi loolu lañ wax, ñu ni jant bi daal mooy tàng di tàppe ci géej yi, ndox mi di évaporer, di yéeg, di dem ci niir yi. Waaye lu mu ca mën a doon daal, kenn mënu ko ku dul Yàlla suñu borom. Moom dong moo mën a duy niir yi ndox ba ñu fees. Mu daldi digal ngelaw, ngelaw jël leen, yéeg ak ñoom di naaw ci kaw asamaan yi. Mu ne ko: "Yóbbul ma niir yi ba wax ba barab sàngam, te fa nga xam ne fa la Yàlla bëgg mu taw fa." Buñ demee ba foofa, niir ya tàmbali sotti, sotti ba la nga xam ne doy na te du yàq. Yàlla wax niir yi leen: "Sewet leen." Ñu sewet. Te mënoon na leen bàyyi ñu sottee sotti ba yàq lépp, waaye lu yem rek la ñuy sotti, loo xam ne dana baaxal gàncax ga te du ko yàq. Naka noona taw it, ni ko Yàlla xereñee, ku ne gis na ko, moom rek ko man. Bu tawee tey, bàyyi ba suba, ba ndox mooma wàcc ba dugg ca gàncax ga, ba fu taawoon wàññi ko, ba nit ñi mën a am fuñ jaar génn ci ndox mi ba dem bay, ñu dem bay. Mu bàyyi ay fan, naaj wi ñëw tàppe ci gàncax gi, def ca lam ca war a def. Mu door a indiwaat taw bi, mu dellu ñëwaat, mu sewetalaat ko, indiwaat naaj. Bu naaj ñëwee du doy, waaye mu indi ngelaw, ngelaw it liggéey la mu war a liggéey ca gàncax ga, daal di dem moom itam. Xam ngeen ni Yàlla noonu mu koy toppantee, lenn lu ci ne topp ca moroom ja, la mu war a liggéey mu liggéey ko par étape par étape. Loolu kenn ku ko xam wala nga man ko ku dul Yàlla suñu borom amut. Yàlla rek ko man. Yàlla it def nabaat yi muy ay xeet, gàncax yi, nabaataat yi ñuy ay xeeti xeet yu bari. Mbokk yi, Yàlla moomu nag moo sàkku ci yéen ngeen génnee asaka, asakay seen mbay ngeen génnee ko, waaye asakay seeni alal ngeen génnee ko. Asakay mbay nag, waxoon nañ ni waatu xaqahu yawma xasaadihi, na ngeen génnee xaq Yàlla ji bis ba ngeen ko góobee. Kon fii ne génnee asakay mbay jot na, ndax ñu bari góob nañ bu dee dugub ba, ñu bari déqi nañ, naaf nañ, bàcc nañ bu dee gerte. Bu dee lu mel ne ñebbe, ñi sëqaat nañ ko ba ñuy bojj nañ ko ba noppi. Su boobaa nag Génnee asaka day jot sëkk, ñu war koo génnee jox seeni borom. Asaka deesu ko yeexe di ko dencal kenn, dencal seeni borom, dencloo wuñ la ko, dañ la ko joxloo ca waxtu wam jote. Boo ko jéemee denc, bu laatu amee, bu ca laatu dikkee mu yàqu, da nga cay gàddu bor, da nga koy fay. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon nañ daal di génne asaka yi, daal di koy jox seeni borom ca nam gën a gaawe, ndax ñu mën koo jariñoo, ndax ñoom ay way ñàkk lañ, dañ koy yàkkamti sax pour jot ci. Te yow mi koy génne it, yow génne gi rek mooy sa jàmm. Soo ko génnee rek wàcc na la, am nga jàmm, yàqu ngay fay dootu la ca war dara, dootu la ca war. Tey def nga ndigalu Yàlla ca waxtu wam la ko waxe woon. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Xanaa rek ñu leeral ci ay détails, mooy su fekkee gerte la, boo amee lu mat 3 bërigo ak 70 kilo ak 5, na nga xam ne am nga nisaabu gerte, génnee asaka war na la ca. Moom nag mbay la, fukkeel lañ koy génnee. Fukk yoo wàññi, génneel benn teg ci barab booba, faqir yaak miskin yi ñoo ko moom, la ci des yow ay borom. Naka noonu bu dee dugub, wax nañ ci 7 barigo ak 50 kilo baa lu ko jege, su boobaa ñu génnee ko asaka. Mboolem xeeti giiri sëb yëpp it noonu la, da nga koy génnee asaka moom itam ci boo ci amee quantité bu toll noona. Kon loolu kum ci xaw a lënt, da ngay dem ci boroom xam-xam yi. Alquran day wax ni: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Dem leen laaj ñi xam bu dee xamu leen. Dem leen laaj ñi xam bu dee xamu leen. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Xam nga daa am kenn nitu Yàlla ku mag moo sa wax ni, di waxtaan ak benn waaye, xam naa kooko nitu philosophe la, ba ni Yàlla suñu borom moo wax ni: ma faratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na bàyyiwuñ suñu téere bi dara, wax nañ lépp rek, luñ lépp lu ci lépp rek wax nañ ko. Kooku ni ko: yaa ni Yàlla wax na lépp de? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko waaw, mbirum boulanger bay lakk mburu, ana lu mu ca wax? Mburu lu ci Yàlla wax, nu mu demee, nu ko liggéeyee ak nu mu demee? Kooku ni ko: Yàlla wax na ni noo koy xamee? Mu ne ko nu mu doon? Mu ne ko nee na: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Nee na dem leen laaj ña xam bu dee xamu leen. Demal ca boulanger ba léegi nga laaj ko ko. Alxuraan yebal na la ca boulanger ba ni la demal, boo demee mu wax la ko léegi ngay gis. Boo demee boulanger ba dana la wax mburu mi ñaata quantité am, ñaata la ci farine, lu muy jël ci gramme. Dana la wax lu muy jël ci ndox, wax la lu muy jël ci xorom, wax la lu muy jël ci vinaigre, la ca war a dem lépp mu wax la ko moom àgg. Kon Yàlla wax na lépp, lenn lu ci ne wax na la demal ca barab sàngam ñu wax la nañ koy def. Kooko doon ni ko waaw kay, maa ngi door a nangu kon li nga wax. Moo tax lu la jaaxal te doo boroom xam-xam, demal ci boroom xam-xam yi. Mboolem arkaani diine yépp, benn bu ci nekk rek, ba ko Yàlla indee la indi ay boroom xam-xam yu maîtrise lépp. Bu dee tawhid, lu la ci jaaxal, demal ci boroom xam-xamu tawhid yi nga laaj leen ko. Bu fekkee xam-xamu lislaam rek la ñu tuddee lislaam, muy jaamu Yàlla yi, muy jaamu yi, ibaadaat yi, mel na julli ak woor ak natt azaka ak aj màkk, yooyu demal ci boroom xam-xamu fiq yi ñu daal lay leeral lépp ci saa si saa. Bu dee julli, lu la ci jaaxal, demal ci ñoom ñu tasal la ko, détaillé la ko benn par benn. Su dee koor, lu la ci laa jaaxal, demal ci ñoom ñu détaillé la ko, tasal la ko benn par benn. Bu dee natt asaka ji ma lay wax, demal ci ñoom ñu wax la ko benn par benn, la dale ci mbay ma, la dale ci yaxantu ba, xam ne day jaay di commerce, di jaay di jënd. Kooku moom téeméer bu ne, 200 yi na nga génnee 5 dërëm. Waaw, noonu lañ koy génnee. 200 yu nekk deux virgule, maanaam xaalis bi daal nu mën a toll, da ngay def 2,5 %, loolu nga koy génnee. Kooku nag bokkut ak mbay nuñ koy génnee. Mbay moom waxtu wu ñoree rek ngay génnee, kenn sartu ci at. Bu dee commerce la nag, da ngay jaay di jënd, kooku dañ laa wax ni da ngay jàpp at ma nga tàmbalee commerce, bu weer wa dellusee ak bis ba nga évaluer sa marchandise, escompté ko, maanaam calcul ko, xam ñaata la. Boo defee inventaire, da nga xam lan nga am ci marchandise, lan nga am ci bor yoo xam ne moog li ne sa poche nga yemale. Bor bu mel noonu nga boole ko génne ko asaka. Bor boo xam ne nag moom da ngay am werante ndax da nga ca jot wala doo ca jot, nga bàyyi ba jot ko. Bor booba nag boo toogoon 10 at door caa jot it, menn at dong nga koy génnee, menn at nga koy génnee asaka.
Kooku mooy lu jëm ci wàllu asakay yaxantu. Kooku nga bàyyi xel noonu, bu ko defee bu at ma dellusi waataate rek nga génne waat, bu dellusi waataate rek nga génne waat, noonu rek nga koy jàppoo, noonu rek nga koy jàppoo. Su boobaa nag, ci biir njaay moomu am na ci lu ñuy tuddee ihtikaar. Xam nga njaay day ñaari xeet. Benn bi mooy idaara. Idaara mooy kii wëndeel di jaay, bu jëndee marchandise def ci magasin bi wala boutique bi, di jaay ay fan wala weer mu jeex, mu dem jëndiwaat, ñëw stocké waat, jaayaat, mu jeex, mu dem jëndiwaat. Kooku la ñuy tuddee idaara. Kooku moom waxtu mu tàmbali woon rek, bu delsee mu daal di compter, daal di évaluer, daal di génne asaka. Waaye nañ bàyyi xel ni musiba yi am ñaari li ci ëpp yëpp, muy lakk yeeg alal ju réer ak agressé nit ki jël alalam ak fekk ko ci biir këram ak yooyu yëpp, ñaare yu ci bari ñaare ñàkk génnee xaq Yàlla ci dana ko di waral. Daa am koo xam ne benn commerçant bu ñu wax ne da doon évaluer marchandise am, def inventaire. Ba mu ko defee bàggal daal, nee nañ mu xaw a mat ay 5 million wala nangam, xëy na marchandise ma bare noonu, waaye kooku daa war a sant Yàlla. Waaye nee ba mu ko xoolee daal, dañu gaa yi ko doon réglé da ngeen a juum, waaye lii daal asaka ji warut a toll nii, waaye delloo leen lépp, bàyyi ko, daañ ko seet. Waaye nee nañ daañ ko seet jooja daal, ba fii ñuy waxee ak yow, daañ ko seet jooja rek ca la nekk, waxeegul te ay ati ati at la boobaak léegi. Loolu nag war naa bàyyi xel bu baax, digg Yàlla, ci ñàkk sant sa borom mi la jox lu toll noonu, ba boo ko inventaire mu mën laa génneel asakay lu toll noonu. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ni Yàlla baaxee na la. Yow nag yaa des léegi, yaa waroon a góorgóorlu te góorgóorlu woo dara nag. Ñu bàyyi xel ni ihtikaar mooy ñaareel bi. Ihtikaar, wolof dana ko tuddee dakar ci, mooy jël marchandise, jënd ko, stocké ko ci ba ay magasin wala ay barab yu ko mën a wattu, di xaar ba prix bu neex ñëw nga jaay ko. Kooku sañees na ko naam, waaye nag day fekk li ngay stocké bañ a manqué, rawatina mu nekk wàllu dundu doomu aadama yi soxla ko. Su boobaa day boo ko defee ihtikaar, stocké ko, nit ñi xiif ak a mar, bu boobaa yaa ngi def bakkaar bu rëy, bu rëy rëy rëy, boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëkk woon na ci képp ku koy def. Képp koo xam ne jot nga marchandise, jaay ko ci saasa na nga ko jote, bañ koo denc, nit ñi di ko soxla muy manqué, Yàlla dig na ca nit ki yool bu rëy rëy bu bari, boo xam ne borom war na koo am ëllëg fa suñ borom tabaraka wa taala. Kon nañ xam ni asaka ñu ngi noonu. Yàlla mi ko tëral dafa xam doomu aadama yi. Kenn mënta gën a xam Yàlla mi bind doomu aadama yi, kenn mënu koo gën a xam. Alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabiiru. Ndax ki bind sàkk moom, kenn mën na ko gën a xam. Kon xam na ku ne, doomu aadama bu ne la nga aaje woo xam na ko, doomu aadama bu ne la war ci yow xam na ko. Mooy séddale alal yi nag, mooy jox kii lu baree bari, lu baree bari, jox kii lu tuuti, jox kii lu digg doomu, kee mu xañ ko, daanaka moom day mel ne ku amul dara la far. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon Yàlla léeg-léeg am ñu naan liñ naan ségrégation, bañ a yemale ak def service camarade, ñu naan Yàlla day def noonu, ndax ndem moom lay bind ñëpp ñu yem di ay bindeef ci moom, waaye kee mu baaxal ko, def ko muy ab jullit gëm, kee mu seetaan ko, gecceel ko, mu nekk ab yéefar weddi, te defu ko woon ba mu juddoogul, lu tax mu féetale ko ci kéefar ga. Kee itam defu ko woon loo xam ne, defalu ko woon loo xam ne da koo def ba mu juddoogul ba tax Yàlla def ko muy ab jullit. Xanaa Yàlla seet na ko neex rek mu doxale noonu. Ba tey jox kii ay milliards yi milliards, jox kii ay benn benn junni, kee mu bañ koo jox dara it. Loolu itam ba tey bokk na ci doxalin suñu borom. Kon daanaka nit ñi léeg-léeg nga dégg ñu naan: "Ah, nit ñi daal dañoo war a yem, dañoo war a yemale nit ñi, waaye dañoo war a yem." Waaye déedéet, nit ñi duñ yem bu mukk nag. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Yàlla du yemale dara. Ndox maa ngi nii sax yemut. Da ngay gis ndox mu neex a neex bay tem temi, bee teen neex a neex, bee teen naqare naqari, def ndoxum ngañ dañ koy faral di gis. Garab yi nga gis, garab goo xam ne day meññ neex a neex, ñu koy lekk mu saf sukar, Am goo xam ne dañ naan garab gi daa wex, mu ni su koo lekk. Ba gaa yi bay sax xamee nañ xettar bu wex ak xettar bu neex. Gis jombas boo xam ne buñ ko jëlee ba xeet ko def ko ci cin rek, ay yàq ñeex ma yëpp, kenn dootu ko mën a lekk. Nga gis ci boo xam ne moom buñ ko defaree tubaarkàlla rek day neex lool te saf. Noonu la Yàlla bindee, dara tollawut. Daanaka adduna bi nag noonu la ñuy doxee nag. Ba ségrégation bi moom, ñu baal ñu, mi ngi fépp, foo dem rek ma nga fa. Daanaka boo demee ci diine ji ma nga ca, boo demee ci nguuru àdduna gi ma nga fa. Da ngay gis Yàlla ni mu séddale nit ñi, daal di mën a gis léegi Macky Sall ci saa si président, ñee daal mënuñoo fexe ba gis ko. Bu dee ministre ba it, am na ñoo xam ne bu ñu àggee daal di koy gis léegi, am na ñoo xam ne mënuñoo fexe ba gis ko, mu jafe leen lool. Boo demee ci kër diine yi noonu la, ñu dem ci kër kilifa gi, ñu daal di nga taxaw, ñu ne: "Ana sëñ diw Mbàkke?" "Maa ngi nii." "Yow yaa nga fa ca suba ba tisbaar." Ñu ne ko: "Ñaata nga àndal?" Muy nangam nit. Ñu ne ko: "Ñëwul." Mu ñëw, ñu dugal ko. "Ana ko? Ah, yàkkan?" Mu ne: "Ma kii." "Yàkkan?" "Ma kii." Ñoo ci topp bañ jeex. Ñu ne ko: "Jeex na." Mu ne: "Jeex na." Ñu ne kàpp buntu ba tëj. Boo watul sax ñu tëjaale sa loxo yow far nga gaañu, te yaa nga fa ci suba ba tisbaar. Te mën a yéen a bokk lu ngeen di wut de, yéen a bokk ku leen fi indi, muy sëriñ bi. Li ngeen fi wut yéen a ko bokk, muy gis sëriñ bi ak siyaare ko rek. Waaye gis nga ni mu demee, ñee ñëw mel ne daal nit ñi dañoo bokkut, daal leen di dugal ci saa say saa, yow ñu bëmax la ba watul sax ñu dagaale sa loxo ci bunt bi. Kon xam ngeen ni kon maanaam ségrégation bi ma nga ci kër kilifa ya diine ya, ma nga ci kër kilifa yi àdduna yi. Loolu lépp nag mat a bàyyi xel. Yàlla ci boppam nag mooy doxale noonu. Moo tax yow mi ñu jox, xamal ni Yàlla dalaa jox, waaye moomoo. Waaye nag dangaa war a nag dimbaliwaat ñi nga xam ni Yàlla da leen a ñàkkal. Loolu la sant, loolu la sant. Te bu ko neexoon rek nga daal di jël place ki ñàkk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ñi ñàkk, fuqaraa yi, bu ñëwee di ko laaj, day mel dañ ko soof, muy mer di fuuñ fuuñi. Te moo ne bu ko Yàlla ne woon: "Waaw sëñ bi, tee ngaa kaay kon ma yóbbu la ca place fuqaraa yi, nga nekk ku ñàkk, amoo dara, ma jël li nga yor jox leen ko ñoom, ñu toog sa place, nga wëlbati ko di leen laaj si, te ngaa ñëw ma def la noonu." Bu la ko waxoon moo lay gën a naqari ci àdduna, doo ko nangu mukk. Kon nag santal ci place bi mu la teg ak bi mu la jox, te jéem a dimbali ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci sa suuf. Kon xam naa mbokk yi dañuy taxawlu foofu ci waxtaan woowu, tomb boobu. Seen mbokkum taalibe mu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw Xóotul Xulóob moo doon def ak yéen waxtaan wi ci seen émission boobu ñuy tuddee Xóotul Xulóob, dañ koy def ci site Istikhama. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di leen ñaanal itam maanaam nawet bu barkeel ca ni mu baaxee, Yàlla baaxal ko mu barkeele ko noonu, te ñi ci am seen xàq yépp itam ñu jox leen ko, ñoom itam ñu jariñoo ko. Yàlla mën na ko te yomb na ko lool. Wa ma dalika alallahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.